Comme gars yi, yéen ñëpp yëg ngeen lii toj Sénégal jamono jii, muy audio yi Adji Sarr yi ak Mamour Diallo. Léegi nag gars yi, waxoon naa leen man duma politique, mais injustice laay bañ. Léegi nag dafa am ay points yu may leeral. Audio yi ngeen di gis, audio yi yàgg na de, audio yi du léegi de. Audio yi xam nga kañ la woon? Ba Babacar Touré génnee mu ne Adji Sarr gedd na, dem na seen kër. Maître El Hadj Diouf génn daan ne loolu du dëgg, day fen, geddul. Booba la ko Mamour Diallo woo pour ñu arranger problème bi. Boobu la woon, def na 2 mois, 3 mois. Yéen da ngeen ci doog a jot, mais audio yi yàgg na de, audio yi du léegi de. Beneen point bi may leeralaat mooy ñu bëri ñu ngi naan enregistrement bi Adji Sarr moom moo ko def wala Mamour Diallo. Enregistrement toujours da ngay xool ki yor son bu fort bi, bu am doole bi, kooku moom mooy enregistré. Yaa ngi dégg? Borom son bu suufe bi moom la ñuy enregistré. Kon Adji Sarr moom moo enregistré Mamour Diallo. Mais lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw, lii politique jëru ko, alalu àdduna jëru ko. Dégg ngeen waaj lim koy wax naan ko ay non aji, man dinaa la defaral passeport, mais da ngay xaar 3 mois procès bi am. Xam nga bu procès bi amee, buñ ko gañee, foo bëgg mën nañ la faa yóbbu, defaral la passeport. Ku ne la mën naa laa defal passeport day fen, te alkaati bu koy jéem mën naa am problème. Comprendre nga? Mais procès bi bu jàllee, xam nga fu ne mën nañ la faa yóbbu. Xam nga 3 mois ngay xaar ñu defaral la passeport. Es bi moom mënoo génn Sénégal, mënoo génn Sénégal. Ku ne xam na ne mënoo génn Sénégal. Yaa ngi dégg? Projet bi li ci des bëriwul. C'est honte. Li ma ci gën a métti ba gën ma cee métti mooy ci ay jaaxaan rek ngeen nekk. Kii di Mamour Diallo dañ koo war a jëli ñaf ko ci kaso bi ak ñi ànd ci complot bi yépp, ñaf leen ci kaso bi. 14 personnes ñoo ci dee, 14. Te 14 personnes yi danoo dee rek de. Am na ñoo xam ne seen loxo danoo sempeeku, ñii seen i doq damm, ñii seen i ndigg damm, ñii am ay gaañu gaañu. Pour lan? Ci ay jaaxaan, ci ay jaaxaan. Alalu àdduna da koo jar. Macky Sall, ñii boo leen jëliwul dóor leen ci kaso bi, boo leen jëliwul dóor leen ci kaso bi, ma xam ne Macky yow kon sa troisième mandat du yegg. Lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw. C'est honte, c'est honte. Ay nit di dee ci ay jaaxaan, dëkk boo xamante si ni amul justice, amul dara. Lii bu doon Europe la, xam nga ne beneen affaire lay doon. Bu doon Europe la, fii beneen affaire lay doon. Mais dëkk boo xamante si ni lépp xaalis a koy lal ak ay tappale, affaire yu ñàkk fayda. Man faraluma Ousmane Sonko, duma Macky Sall, mais dëgg rek laay wax. Yow Mamour Diallo, Adji Sarr di sa moroomu doom, xool ko, bu doon sa doom boo xam ne ni yaa ko jur sa biir wala sa yaay jur ko, di nga ko def loo ay complot ak di lii. Ngeen xam ne aji xelum ganaar la yor rek ngeen koy utiliser di ko dóor ci ko Ousmane Sonko, di ko dóor ci nit ñi. Ñàkk fayda ngeen def. Nañ leen jël ñaf leen ci kaso bi. Lii du yomb.